Seen sitcom VIP Sañse ak
Abdou Ndiaye Baye Fall fii ci marché Thiaroye ci wetu gendarmerie bi.
Baby Clear, 3 fan dong nga leer naññ. Perfect Glow, White Secret, fin mu jigéen. Centre commercial El Hadj Modou Fall ñoo leen di may seen sitcom VIP Sañse.
Maa leen woo woon pour waxtaan ak yéen. Man Meissa Thiam, The King, ku ne xam na ma, mais doonatuma The King. Maintenant The Kaw Koroj la. Non, The Kaw Koroj, dama daanu ba xalam parce que mënatuma. Moo tax ma woo leen pour waxtaan ak yéen. Ah, gis ngeen situation boutique bi ni mu demee jamono ji. Dara doxatul, du boutique bi, du atelier bi. Su ma nee mënatuma nag, côté salaire yi moo tax may wax, ndax yéen umpaloo leen ne weer wi dee na, yéen ñëpp da ngeen war a fayeeku. Mais actuellement nii tële naa ci côté boobu vraiment pour fay leen seen salaire mois bi ñu nekk. You know what I mean? Moo tax man leen daanu naa, maintenant the kaw koroj laa. Moo tax ma leen bëgg a yëgal na leen dama leen bëgg a ñaan pour yéen ñëpp, comme que on est famille, on est ensemble, ñu ñëpp benn lañ, ngeen bàyyi ba jëmmi jamono pour mën a fayeekuwaat seen salaire. Yom prodi yoona. Looloo taxoon ma wóolu leen pour waxtaan ak yéen, di leen laaj nag seen xalaat ci loolu.
Ah, wax dëgg Yàlla day, Thiam Babel Demba Thiam, ji nga ñu lu ne, façon teraanga bu ne ji nañu fi. Waaw, da ngaa tiit ci loolu, war ngaa werante loolu yow. Ah, dëggam déet yéen ñi? Ah, dëgg la, amul hum, dëgg la. Kii defal nañu lu ne, mosuñoo yorul dërëm. Danga ñuy fay weer di ñu teral, yaa tax àddina gépp nawloo ñu. Dëggam déet? Sànq sax bi ngay wax xawoon naa am benn njàqare, ndax bi nga nee dama tële, dama yaakaar ne woon mënatoo daal.
Sama
Yéen kay fu mu toll nii yéen a déggoon sama souci, yéen aawoog ñaare, mais dégg ngeen ko. Waaw, ba tax na daal li ngay wax lépp dëgg la, te mën nañ la ko nangul it, ndax ay góor nga ko sikkal, dañ la war a fay bor bi. Ngor rek nga ñu woon, defal nga ñu lu ne, kon bu mettee dañ cee ànd ak yow.
Moo ko dëgg.
Waaw, dañ cee war a ànd ak yow ba muy moom. Li ngay ŋuux ŋaax suba ba léegi lan la? Yow bàyyi ŋuux ŋaax gi. Yëf yi am nga ci responsabilité, da ngaa yaakaar maa dof. Yëf yi am nga ci part de responsabilité bi, loolu laa bu ma wax. Ah, yaa ngi dégg. Ba tax na daal man daal nangul naa la. Benn souci daal laa am ne am ko daal, xam naa ne ñoo souci bii daal moom Thiam Babel Demba Thiam, ci kër jàmbur laa dëkk. Kër jàmbur laa dëkk, paa bi ma dëkkal day wuuwe bëri na histoire. Xoolul xarit, sikk na, bëgg na xaalis, koj na ma ci programme yi, ci angal yi, ci oto yi. Paa bi bañ na ko ba moom bu mettee ba metti ba metti, ci buntu duus bi lay toog fajar gi, kenn du dugg. Fajar ci ku ci nekk xam nga ci li ci duusu fajar mooy sama souci de. Lii rek, kër jàmbur laa dëkk te góor laa, dama nekk na taabal ci digg dëkk bii nag. Souci bi ma am nag moom, problème bi ma am lenn rekk la, muy paaba. Mais à part loolu, ji nga ma lu ne, ji nga yéen ñii, ji na leen lu ne, nam lu ngeen nam yéen ñi. Lii rek ma ci yéen de, lii rek mooy sama souci. Waaye wax dëgg Yàlla, yow bàyyi muuf naax ji.
Ah, lu ma leen waxoon, ne woon naa leen bitig bi si daanu la jëm.
Allah, Allahu akbar.
Jëy naa doo wax jàmm ci sa gémmiñ gi.
Jàmm laa fi wax de.
Doy daanu biñ koy liggéey foo nekk.
Waxal nag xale bi, xale la.
Eh, may nu.
Xale la, xamul dara.
Auzu billaahi ci yow de.
Gis nga, gis nga, alal du faj dee, gàcce lay faj.
Si, c'est pas vrai.
Ah?
Oui.
Mu ne lan?
C'est pas vrai. Xale bi, lu mu wax yépp dëgg la, c'est pas vrai.
Ah, li c'est pas vrai mooy li mu wax dëgg la.
Première dame, est-ce que xam nga ne problème bi man ak yow war nañ ci jël solution de? Suñu matuwaay rek lañ ci war a jël régler problème bi.
Suñu matuwaay de weesuwul lii. Mooy jaay suñuy or.
Jaay suñuy or?
Waaw.
Ah ok, c'est bon. Kon on va vendre tous les or.
Nga ne?
Dañuy jaay suñu or yépp.
D'accord nga.
Waaw.
D'accord, nay neex. Ayca. Papito. Loo waxoon sànq sax?
Kii man lan laa waxoon?
Or bi. Caam laa sant.
Loolu laa waxoon. Fàtte naa ko de. Je l'ai vraiment oublié.
Ah, Fat Bousso woor nag teel na.
Ah waaw.
Ay fre.
Ah, ñu ko gisandoo de, liggéey rek.
Man moom maa ëpp problème ñëpp.
Ci naka?
Maa gën a torox sur terre instant bi jamono ji. Man paas bu ma xëysee sax aw ma ko suba.
Daba Njaay, xam nga lu ma lay yëgal, maa la ko ñaan, goreel rek. Goreel, goreel. Yow moom da nga war a wane sa, non, déglu ma rek, danga may déglu, xam naa la sa intérêt personnel moo la ñor. Dégg nga li mu wax, waneel sa loyauté. Waaw, du ma faral Maysa. Maysa Njaay, Maysa Caam mi ku ko xam xam ne ba mu ciy toll da doon fay.
Man goreew ma.
Wala Fay rek lay def.
Man goreew ma.
La 25 mu jox la sa xaalis. Kon bu demee nii nañ wane suñu gor, topp ci ginnaawam, liggéeyal ko, wane suñu loyauté ñun ñëpp, mais pas nga taxaw fi naan ay paas, xamal sa bopp. Nga wane sa loyauté.
Li ma naqari daal lenn la, mooy li ma leer ba leer mooy lim ñu war a fayee ñun ñu ko nekkal ci naaj bi, yóbbu na ko ci jigéen ñi, doxaanee ko ñun ñu toog.
Loolu moom du ma ci sax commentaire. Xam nga ci dara. Kon boo ko waxee dama koy gëm.
Léegi nag tax nga wax loolu?
Muy yéen doo geram. Wax nga dëgg.
Man léegi damay plané sax, fàtte woon naa ko de. Ah lam di ndekete yow loolu la.
Yow loolu wër na àddina, nga naan danga koy nëbb. Nga naan ma lan?
Yo déggal mara maraay maraay mara Samba Ndour mara anisu anisu yee anisu ani wurala mara bi moom nit ku baax la. Nga ñaan ko léegi mu may la léegi, nga tënk ko léegi mu bal la léegi, nga ñaan ko léegi mu may la léegi. Maraay maraay mara, yo déggal mara waaw.
Waaw, yow mi gën a xorom yow ak
Ah, dama xam li nga war a neex lekk.
Ah soxna si, yaa ñàkk kañaan rek, waaye xam nga damay taxale rek. Waaw, damaa ñëw fii di seet waaju baax ji nga xam ne macha Allah moom ñun ñëppay wax, muy Maysa Thiam mu baax mi, moom da laay seet bureau nii.
Bi xom bureau ma ngi nii.
Waaw, moom laa soxla, moom laa bëgg nga yóbbu ma fa. Salaamaaleykum.
Ah, VIP si daal tey xam naa nar naa neex. Pape Diouf fii si bitik bi loolu lay neex.
Ça, c'est mes ors blancs et mes ors jaunes. Ça, c'est du or jaune.
Woo Fatou Bousso, yow koo yeb? Ah, nga indi sa xunjur gi sa xanjar gii marché boo demee ngir tàccu loo jël 200 ñoo jaay lii. Lii leen na ma ne benn bu ne 200 nga ko jëndee. Yow lii nga xam ne boo ko jaayee sax matul 2000. Ay Fatou Bousso, yow mi yowaate nga dee.
Ok, man léegi d'accord naa, ay xanjar laa yor. Léegi yow génne say or, tu sors des ors.
Nga ni lan?
Sors tes ors.
Ah.
Génneel say or ma xool.
Ah, ma génn samay or. Waaw, baax na, dootoo ko defati de. Génn samay or rek.
Tamit xam naa ni macha Allah yow saafara mbooloo nga, ku raay day jox moromam mu raay.
Dëgg la.
Bi ma ñëwee ba ci bunt bi, macha Allah, fekk naa fa ay nit tamit yu la soxla. Moo tax bëgguma fay yàgg. Damaa ñëw rek tey jii ngir wax la li nga xamante ni moo problème boobu la ñuy am, te jàpp naa ni war nga ñu ko mën a régler. Yàlla def nag nga nekk nit koo xam ne da nga fay nekk di dimbali nit ñi, moo tax tey jii ñu am sañ-sañu seet si la.
Dëgg la.
Ndax fii ku fi def lu baax ñu wax ko. Yàlla def nag ñuy def benn programme boo xam ne 72 heures la. Léegi 72 heures boobu buñ ko defee, lépp lu ñu ci mën am muy recette, dañ koy dimbalee ñu néew gi doole yi, ñiy feebar ak lépp. Loolu ñu war koo def fii ci Pikine, man Cheikh Diagne di seen waykat. Ba tax na nag bi ñuy tëralee programme boobu, suma xel, suma xalaat ak lépp, comme que maay seen ambassadeur, sama xel mi yëpp si yow la njëkk a dem. Ma ne nag naa ñëw ba ci yow wax la ko, ndax dégg naa sa mbaax ni ngay dimbalee néew gi doole yi yëpp, moo tax ma ñëw fi. Loolu daal moo nekkoon sumay tànk.
Vraiment sëñ bi, kàddu yi rafet na, mais am naa lu ma metti trop, ndax fi ma fekk la quoi, vraiment fi ma fekk doy na waar, mais Yàlla baax na, comme que nag da ngaa déplacé wu ba am ci man yaakaar, dinaa ci jàpp. Après dinaa xool lu ma teg seen loxo, mais fi nga ma fekk la nag quoi, ngeen jégal ma, dégg nga.
Ouh, où est l'autre boucle d'oreille? Ana beneen patu jaaro bi?
Yow man dañ maa agressé woon.
Yow Bintu Thiam, kañ lañ la agressé fii? Man ma ne ci kër gi te yëguma ko.
Fat bu sa loolu yàgg na de. Loolu may sa càmm xalaatul sax takk la. Gis nga loolu mat na 10 ans. Lee ma ci dese ma diw ko def ko suba ne jenc ko, amatuma dara.
Bintu, arrête de jouer avec ton esprit.
Ah.
Tu arrêtes de jouer avec ton esprit.
Yow Fatou Bousso, nee naa la booy wax ak man bàyyi di ma saaga. Waxoon naa la ko fan yee, bàyyi it bu may wax ak yow nga may saaga. Gis nga boo ma saaga fee fii, ginnaaw daanu ay rab ci kër gi nag, bu boobaa da nga xam ne lépp dëgg la yow.
Donc fee di daanu.
Ngay lan?
Jo.
Eh, ko loxo yow.
Mais fee di daanu.
Ngay lan? Ah, xaw sa ka ngay waxal.
Je t'ai parlé.
Jour bi koy clôturer nag, soirée bu mag la. Soirée la boo xam ne télévision yi dañuy ñëw, rajo yi dañuy ñëw, ñëppay ñëw. Internet bi bawuñu kenn. Te loolu dañu ko tuddee bëgg nga jiitu ca kanam, ñu defal la siège boo xamante ni macha Allah dañ koy décorer.
What?
Ñu xam ne yaay borom fii.
Mais nga ne télévision yi, presse bi, ñëpp a war a ñëw ci soirée bi.
Bawuñu kenn.
Mais kon loolu ndaw la, dina am buzz.
Da ngay raw foofu. Ma bëgg nga sañsal ma lu metti comme ni suma xarit di def. Pa Moussa Waalo Couture moo ma def nii. Dama bëgg nga defal ma loolu ba noppi jàkkaarloo ñun nag nga xam ne lépp dëgg la.
Li nga wax noonu suma yëf la, am na sax lu ma dencoon. Te dama ne woon du ma ko laal, you know. Mais garaawul, dinaa ko def te Yàlla tax jàpp ci. Pour soirée bi jëm ca bon am fu mu toll quoi ci benn niveau bi. Li ma ci gën a neex nag mooy li nga ne presse bi day ñëw te di ngeen ma tegal chaise ca kanam, ndax suma yëf la. Te man vraiment bëgguma samay mbir siiw. Man sax gaa bëgguma lu siiw. Mais comme que gars yi dañuy ñëw mu war a am buzz, àdduna xam ko. Dinaa ci def lu ma mën ak lu ma mënul. Loolu du benn problème, comme que def ngeen lu kenn musta def. Non, dinaa ci def lu ma musta def fenn. Nangul naa leen parrainage bi.
Daba Njaay. Gis nga bay fëgg buntu bi, danañ fuy dugg. Mais sa jàmm bu la yuuxuwee dootoo ko dooleet.
Yuuxu?
Waaw.
Xanaa loolu lu bees la? Moom lu ko dal ba muy yuuxuwaate?
Xamoo ko?
Yëguma ko kay.
Voilà, Pape Diouf woykat moo nekk si biir.
Pape Diouf?
Waaw.
Xanaa xamoon ne damaa créé morceau spécial pour yow.
Nga ne?
Maa la wax lii.
Jàmba bi dama jaam borom ni waa doomi yaay Moodu Faal borom dugaloo te la ñàkk yaay mbokk bi yaay Alaaji Mooy Maar, Alaaji Moodu Gàddi Maar la ni woy baayam, Ajaa Maam Sey Jeng la ni woowe yaayam, góoru soxna Maram Taal, góoru Anta Sall baayu Jaara Malambiso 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 Njaay Gaye.
Sama xol bi dafa sedd.
Ndeysaan.
Kaleel ma ko foofu ba le jour J.
Jeex na.
Dinaa def benn premier pas pour avancer. Après ma fekk si waat la, you know.
Kon Pape Diouf mi ngi fii?
Waaw, voilà. Nee nga da ngay fëgg, fëgg yaa ngi moom, fëggal.
Ok, du ma fëgg. Yow Leuz, wax ak Maysa Thiam nag mi ngi doog a jot.
Ah.
May wax ak Maysa Thiam jot na laa la wax.
Ah, Daba Ndiaye, lu xewati? Daba Ndiaye ba doolam gii.
Yow Maysa Thiam waxul amul lu ñu fayee tey.
Dëgg Yàlla amul de moom compris nga Daba Ndiaye.
Li dafa am sax ci lu ma ko programme woon.
Laa ilaaha illallah.
Lii 5 millions la. Five briques laa lay tegal, you know what I mean?
Dégg naa la.
Pour ngeen démarrer rek. Après ma ñëw. Yeneen yu sew sewaan yi, bu leen ko ci def yi, lii commencé leen ci rek def seen i petit petit affaire.
Kon kontaan nañu.
Après dinaa ñëw am lu ma def ak yéen.
Kontaan nañu.
Walal dinaa ñëw ànd ak Modou Fall, sama xarit, sama doomu ndey. Ñu wàcce foofu, di nga xam ne ay ndaanaan ngeen ko seqal.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Yaa koy comprendre.
Man xamoon naa di nga wane sa jikko. Goreel. Goreel Daba Ndiaye kii fa na ci cas social.
Mais sa caama ngi tëju ci biir bureau bi moom ak Pape Diouf, nga naan ma di battre, nga ne ma comprendre.
Pape Diouf ban?
Pape Diouf bu Génération Consciente, mais sa caama ngi koy battre lu rëy.
Nga ne la Daba Ndiaye ba ma tax a sàllarndiku.
Diw bi taaral sama teint, jigéen ñu baax ñépp di ko xëccoo. White Secret, sama femi bopp. Rodis, diw yi taaral njaboot gi.
Man esthéticienne la, xam naa comme ñépp que le respect est réciproque. Sa peau bii boo ko respecté wul du la respecté, te sa peau bu la respecté wul doomu aadama yi duñ la mën a respecté. Yaa ngi am ay taches, ay vergetures, mélange bu nekk ngeen bëgg ko utiliser pour xees. Dem na sax ba léegi jigéen ñi dañuy piqûre pour am teint, et pourtant am na solution buy respecter sa peau.
Ban solution?
Baby Clear solution la buy respecter sa peau. Essayé ko 3 fan dong nga leer naññ.
Baby Clear gamme complète la. Am na Baby Clear, am na Baby Clear extra bi gaaw ci tache noire yi, am na sérum accélérateur, huile ak crème effaceur. 500 premières femmes yi njëkk a woote ci numéro bi di 77 441 08 18, ñu may leen ko ñu testé gratuitement.
3 fan dong nga leer naññ.
Si vous êtes passionné de la mode, si vous aimez la couture, venez ici vous inscrire à l'école IFA.
Da nga bëgg jàng coupe, da nga bëgg doon styliste wala modéliste, benn adresse dong laa lay digal: IMFA Institut de mode. Da nga di tailleur, bëgg a perfectionné wu bu baax a baax a baax a baax, xam ni kat yow am na loo mën waaye it am na lu la dese, ñëwal gaaw institut IMFA. Ña fa nekk nag dañoo jàng ci àdduna bi ba mokkal, daal di ñëwaat fii ci réew mi. Boo ñëwee di nga fa fekk madame Fatou Kébé, di modéliste bu xarañ boo xam ni ñëpp ko ràññee, mu jàngee Italie. Boo ñëwee nag dañ lay njëkk a jàngal dessin. Weddi nag gis bokku ca, xale yaa nga jëm IMFA, xale yaa nga IMFA. Waaw waaw, dara du la jaaxal ci mode. IMFA dañu lay defal formation continue wala formation accélérée, yaa xam na nga ko bëggee ak sa disponibilité. Rax si dolli, seen diplôme c'est reconnu par l'État. Bu la formé ba pare, madame Tall dalay accompagner, wutal la stage ba noppi defal la séance de renforcement. Inscription yi tàmbali nañu, teel leen a bindu nag balaa moo fees. Ñëw leen seet si ñu fii ci Castor, route de Front de Terre, derrière la SDE. Woo leen ñu ci 77 412 70 90. Ak IMFA, doon leen styliste modéliste bu wóor bu ñu ràññee ci réew mi ak ci àdduna bi. Tapis rouge, ñëpp ko ràññee ci réew mi. Ci décembre bi wàcceel na leen ay meubles yu design dernière génération.
Xoolal ma yële design, te chambre à coucher yi dafa ànd ak qualité.
Am classe à des prix défiant toute concurrence. Voilà nos chambres à coucher VIP.
Avec des armoires coulissantes et des lumières incrustées dans son magnifique lit.
Suñu salon Louis XIV yi, classe, design, confort, qualité. Te nag dañoo nekk en promo, chambre à coucher royale 650 000 francs donc.
Armoire six battants plus double lit ak coiffeuse, deux tables de chevet ak matelas haute densité bu lay may.
650 000 francs donc. Am nañu ay salon en cuir ak semi cuir, couleur boo bëgg ci 599 000 francs, ay salon mix ak accessoire décoration yi.
Super méga promo ci njëg gu yomb. Xoolal ma lii, quatre modèles de chambre à coucher, benn bu ne doon jar 650 000 francs. Tapis rouge di leen ko jaayee léegi 499 000. Tapis rouge yokku na sax te neexal na kër yi.
Avec la gamme éclaircissante Perfect Glow, ressentez une peau nette et sans imperfection. Avec la formule concentrée de collagène Perfect Glow, hydratez et renouvelez la beauté naturelle de votre peau. Avec le correcteur de taches noires Perfect Glow, uniformisez votre peau Tout en éliminant les taches brunes et les imperfections. Riche en vitamines C, E et bêta-carotène. Des résultats brillants dès les 5 premiers jours. La gamme Perfect Glow Carotte de Rodis.
Waa Sénégal, jaay la faux bazin nga dem fóot mu xal, fóot mu furi, dañ na fi ak Abdou Ndiaye Baye Fall. Abdou Ndiaye Baye Fall moo ko fi dindi, ndax moom day dagg billet dem bitim réew, choisir ay dessin ak ay motifs yu baax yu rafet, indil la ko. Waaw waaw, Abdou Ndiaye Baye Fall ak soxna si di soxna Mbenn, ay ndaw yu xarañ lañu, macha Allah, ci wàllu tissu. Ña ngay yëngu ca marché Thiaroye, ca wetu gendarmerie ba. Di nga fa fekk brodé, di nga fa fekk lépp loo xam ni dafa glamour. Waaw waaw, brodé simple, brodé autriche, voile, wax, chantom, Getzner, drap, couvre-lit, bazin riche, palman, brodé Marie Gueye, bàyyiwul dara. Chez Abdou ak Mbène am nañu tamit ay tissu góor, ay fil à fil yu baax. Waaw waaw, mën ngeen a jokkoo ak ñoom fii ci marché Thiaroye, ci wetu gendarmerie bi, ci 77 249 62 46, 77 249 62 46 wala 76 846 94 63. Cey Abdou ak Mbène.
Sa bët dégg la.
Maa gën a kontaan na ci yow. Dëgg la, dëgg vraiment. Kontaan naa.
Man maa ngi doon ñëw ci bureau bi. Fee laa toog dégg way yi, macha Allah, mu neex lool, tubaar fakkaal.
Yow xam nga ni bu ma sàllandikoo suti baa woddu ma, est-ce que dëgg la?
Man dur naa la ko.
Nga ne Pape Diouf a ngi foofu mu koy baatare. Même mu ñëw lii doo ko lijjanti.
Añ bi am ñoo koy lijjantee moom.
Ah, dégg naa it nga ne bu bés baa sama jëkkër gi Thiam Babel danga koy utal siège bu mag teg ko ca kanam. Siège boobu nag bëgg naa ci. Bëgg naa nga ut bu mel noonu. Teg ko ci wetam ma toog ca.
Dégg nga.
Da nga woyal ma VIP sañse. Ak sama maam soo Thiam fi toj.
VIP sañse mi may woy. Dëgg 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 dëgg, yéenay jàmbaar, yéen a ngi sañse réew mi. Yéen ñi yéen ngi di jaay lu baax a baax a baax a baax, taaru ginaar du xuy la. Yéen a ngi sañsel àdduna ndeysaan. Doom ji fi màgg ba ngay takkali say maam, boo ko seetee ba ca biir ne ma ko liggéey, waaye maama ma ko liggéey. Zoo caamay seen maam bala mañ sa biir ngeen yow.
Loolu lancement la. Te tamit lii fi mu toll nii sama ñëw fii rek, wallaay sama xol daa tooy. Ndax li grand bi def rek fi mu toll nii ëpp na lool. Mu ngi nii jël enveloppe bu 5 millions. Ne ma départal. Bu ko defee li des après incha Allah dinaa ko àggali.
Xeeb naa ko, xeeb naa.
Kon bés ba incha Allah du yomb incha Allah. Kontaan naa, kontaan naa. Jërëjëf, kontaan naa. Jërëjëf, kontaan
naa. Merci. Merci. Baal ma gunge bu waay, dégg nga.
Yow yaa mën a fen Daba Ndiaye. Yow daal mën nga ni sax ci doom bi bëgg a suuxal. Yow kii nga naan Pape Diouf. Nga ni?
Ji ji moo ma ne Pape Diouf moo fi nekk.
Yow yaa ñeme Yàlla magum jëmm bu toy ni yow xàmmee voix Pape Diouf ak ku dul Pape Diouf. Bàyyi jee ndax nekku fi. Làmmiñam tamul ci poosam de. Ah, mais ngay insister. Yow xàmmee woo Pape Diouf ak ku dul Pape Diouf. Ah, lenn nag xamal naa la ko. Gis nga grève de faim bii. Yaa ko tàmbali. Baa xam nga ne di ko eggale.
Waaye yow xanaa gisoo 5 millions yi mu ko jox. Duñu wax ci loolu.
Wax nga dëgg. 5 millions. Lii ma feebar.
Fayeeku de.
Dañuy fayeeku ngay wax kay moom.
Man de damay fayeeku.
Nañ ko grève. Amul reculer. Amul nag wor.
May sa jaam. Yow nga ne yoroo xaalis.
Man yoruma.
May sa jaam yoroo.
Yoruma Bintu.
Waaw, baax na kon.
May sa jaam mooy jaam. Mooy jaam. Mooy Samba Àllar. Ndekki man may sa jaam lu muy wax ak man yëpp ma koy yërëm. Ma nga topp Papa Diouf di ko baatare. Mooy defe yaa. Wuy ma. Gis nga may sa jaam. Tey laa koy woo ci mbaxalu pont, tey la koy bàyyi.
Kon yow foofu nga toll.
Non, jàmbaar laa ko moom de jot na. Guerre baa ngi doog a tàmbali. Jàmbaar la may sa jaam mu ngi doog a jot. Wuy ma, xoolal. Dañuy def grève.
Ok. Leuz, yaa ngi doog a wax baax baax bi. Gis nga grève boobu nga woote. Maa koy jiite. Grève de la faim la ñuy def.
De la fin maintenant.
Il faut ne gis nga grève bi, man mii maa koy jiite. Maa koy jiite.
De la fin grève.
Moom mu ngi nii.
Waa, baax na.
Tu sais, ma vie, est-ce que tu sais très bien que les gens là, ci seen responsabilité lañ nekk? Gis nga bis boo fi xoolewee ba ñu dee fi, yow la ñuy jàpp. J'espère que tu le sais très bien.
Barbuso, fii Sénégal la, pays de droit la. Ñoom am nañu droit ñu def seen grève de faim, grawul, bàyyi leen ñu gérer. Mais dama bëggoon sax ñu dugal ko ci biir réseaux sociaux yi.
Ah, buzz.
Comme ça mu gën a yaatu, àdduna jot ci, ndax ñu mën a am buzz. Faaw ma am bi buzz bu dul fay, you know what I mean?
Man Bintu Thiam mii de, du ma dem xew bu amul lekk. Xew bu amul lekk damay jox ay séeri poule, séeri poule la may jox, sama yaram nangu ko. Man xew bu ma dem faaw may lekk di naan, antalu ma xiif.
Y a pas de différence.
Xoolal, xam naa ne métti na, mais bàyyi leen au moins minimum. Minimum lu mu gàtt gàtt, bàyyi leen ñu xiifal benn fan. Waaw.
Xiif metti na de.
Leen bàyyi ñu gérer ko mu tar benn fan, après comme ça ma doog a ñëw négocier bagage yi.
Dina metti de, Càmbaar.
May sa càmm ngay waxal.
Waa Càmbaar.
Waaw.
Am na lu ma dégg de. Dégg naa yow yaa doon baatare fii ci biir bureau bi.
Quoi?
What?
Dama ko for de.
Xaraam. I'm good de gentleman. Loolu jeex na fi. Man ki may baatare mooy suma yaay.
Waa waaye seen grève bi moom ñëwee na de, ak seen mbaaju tàngaay. Waa man tey maa woo sapeur. Waa 10 minutes lekk nga onk. Waa man tey maa ñëw jàppale leen.
Kay jaru ko.
Waaye grève bi moom yàgg na si yéen de. 10 minutes lekkuma chips. Waa xanaa Mbay si Caam nekkul si kër gi.
Kooku yuxut la, yéeféer la, du dara. Ñaata at ñu koy liggéeyal? Bu xaaba la, yéeféer la, amul xol. Xol bi xeer ci ne amul xol, xeer. Ay bu ko sunu àq dalee. Uy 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 uy. Moo soxor de.
Foo jëm? Yow lekkoo dara di dem si toilette.
Du ma saw saw nag moom bokkul ci yëf yi, wax dëgg Yàlla la. Ah, yow yoon sax ay la ay waay.
Kéba, kenn mënu mucc ci yow. Fu ma tourné gis la. Lii lu mu doon? Ah, damaa woor te ko woor, xanaa di nga xëdd kaa ñu xëdd, munoo xëdd nii. Da nga weer.
Bintu Thiam.
Naam, Thiam Babel Demba Thiam.
Sa salaire nga nii ah.
Jërëjëf Thiam. Thiam Babel Demba Thiam, borom ne libaas. Yow loo mën ren rek Yàlla na ko mën déwén.
Fatou Bousso. Sa salaire ngi nii ah.
Merci beaucoup. Loo yootu Yàlla na nga ko jot. Bari na de.
Leuz.
Ah.
Daba. Yéen a ngi tëdd.
Jox nañ la. Baa du xaaj.
Duma laal xaaj. Duma ko jël. Duma laal xaaj de.
Daba Ndiaye.
Bon sens.
Sa salaire ngi nii.
Merci.
Leuz. Leuz.
Ay la la la.
May yow. Jugal te nga dox normal te nga bàyyi li ngay def.
Ah.
Daqal nga sa gere ba yàgg.
Ay la la la. Dina.
Dama leen doon seetlu rek, mais nag won ngeen ma seen gore di may wax ngeen tëdd fi naan da ngeen may weer. May sa càmm borom VIP sañse ngay waxal nii. Xaalis fu ma fekk foofu la may bàyyi. You know what I mean? Xoolal lii comme casse à jeter bu ma tànk ci bërigo ndox, noonu la mel ci man. Waaye give me my money boy, tel nii.
Maa ko liggéey, sama yoon newu ci. Liggéey fay wax ji lii la.
Lan la yow?
Jox ma.
Kan laa jox yow? Yow lan nga liggéey ci boutique bi ba ma lay jox?
Li may wax fii si VIP danga ko xeeb.
Kon sa wax ngay faye ko. Yow jugal fii nga naan may jox ma.
Épisode bii ngeen doon seetaan, ñaw yu yanj yi ngeen ci gis, tailleur bii moo ko ñaw. Modou Faye, Bad Boy Couture, galerie rue de Thionk.
Numéro de téléphone.
77 415 30 06. Modou Faye, Bad Boy Couture. Dieyna.
Penda Style moo ko ñawal fële ca Nord Foire ci 77 510 26 57.